Ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Njaga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Nañ koy fekk kër Sëñ Touba, muy jàngal leen ñuy fer ijji ba genn wàll gi yëpp, mu tarbiya leen bañ mën a fer ijji. Ñu nekk ci liggéey boobu ba mu ne waat nañu ñëw ñu yeesal mbaar bi nga xam ne dañ koy liggéey la Sëriñ Touba. Ñu yeesal mbaar moo xam ne biñ ko xaymaa tàmbale bi dañ ne woon dina toll ci 5 million, waaye ban fondement rek def na 10 million. Fondation bi rek ba tey ji mu ngi ci ay 35 millions te mënagul pare, te moom mii moo ko jiite di ko liggéey Sëriñ Touba. Kon ñun waa Sébikotane amuñu fayam. Moo tax saa su ne rek ñuy ànd mbokk taalibe yëpp, lu mu wootee rek lu jëm ci ëttu Maam Cheikh Fall, dañuy bëgg ñun ñëpp rek kenn ku si nekk rek ànd ak moom ba feeñee sa yéene, ndax moom da nga koy ñaanal rek. Waaw, fépp foofu xam ne bëgg na fa lekk ci liggéey Sëriñ Touba ba fu ñu dégg gaa yu baax rek ñu ko fay dégg, ndax ñun moom te xam nañ ne foofu dañ fa yegg ak moom barke Cheikh Khadim, ndax xam nañ dañ fa yegg, ndax moom du ragal, ndax Sëñ Touba kuy ragal doo ko liggéeyal. Waaw, Sëñ Touba ku ragal doo ko liggéeyal, Maam Cheikh Fall ku ragal doo ko liggéeyal, ndax ku xool jëf ji ngeen liggéey ci weer wii nga xam ne lii ab soññe la. Waaw, yëkkati ay millions jox ko Serigne Touba, boole kaak fas yaak nag yaak oto yaak lépp jox ko Serigne Touba ba pare ne delluwaat ne da ngay yóbbu ko joxe ndogu, ku ragal doo ko def. Waaye nag da ngeen a xam fi ngeen jëm. Waaw, ndax ku xam foo jëm doo ragal. Waaw, ndax yéen néeg ba xam ngeen néeg ba ngeen jëm, néeg ba xam ngeen armoire ba ngeen jëm, te armoire ba xam ngeen la fa ne. La fa nekk nag mbokk taalibe yëpp ñu àndandoo rek ànd ak yéen dem ba li nga xam ne fa ngeen bëgg a yegg rek sunu borom yeggal leen fa. Ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf Fall, yam kontaan nañ baax a baax Fall.
Seexuna pas-pasam ak pasteefam mën nañ ko junj nii rek, mais mën ñu ko wax, ndax li ne si xolam ak ni mu bëggee liggéey bi doxe, te lépp luñ fa naal da nga koy seen si biir mu laxasu ànd ak ñun di liggéey. Waaw, daf ñu ñemeeloo na ñi nga xam ne moo ñi nga Sébikotane di liggéey. Ndongo yi nekk foofu yëpp buñ ko séenee rek ku si nekk pas-pas boo amoon da nga koy gën a dolli, ndax maam liggéey bi sa kanam lay ne. Waaw, kon ñu ngi koy dollee di ko ñaanal bu baax, Yàlla gën ko dolli, gën ko bàyyi suñu kanam bu baax.
Ba lépp loo xam ne yéene na ko si liggéeyal sëñ bi, suñu borom defal ko lu kawe njottam. Ñu leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal.
Loolu dong leen doon séntu ci moom. Waaw, jërë ngeen jëf. Yàlla na sëriñ bi àggale suñu yéene nun ñëpp, barki Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf.
La ilaha.